Alhamdulillahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikhi uxduri lana bihada almaxdari waltaatifi binadratin ta'ti lana bilzafari. Wa baad, mbokk yi suivre chaîne Ndaanaan, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. Di ñëwaat ak yéen ci seen programme Ramadan bi ñu jël ak yéen, muy téere Abu Hamid Al Ghazali bi mu tuddee Ayyuhal Walad, ô mon fils. Ba tey ñu ngi ànd ak Abu Hamid ci waxtaan bi muy waxtaan ak ndongoom li. Tey ñu ngi ci suñu cinquième point ci sagesse yi nekk ci téere bi. Abu Hamid Al Ghazali nee na: Ta'ammaltu fi xikaayatin uxra wa dhalika anna Xaatima al Asamma kaana min asxaabi Shaqiqi al Balxi rahmatullahi taala alayhima, fa sa'alahu yawman qaala: saaxabtani mundu 30 sana, ma xasalta fiha? Qaala: xasaltu thamaaniya fawaida min alcilm wa hiya takfini minhu lianni arju xalaasi wa najaati fiha. Fa qaala Shaqiq: ma hiya? Qaala: Xaatimu al Asam. Alfaidatu al ula. Mu ni moom Abu Hamid seet na, gis na ci yeneeni histoire ke ni am na benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Xaatimul Asam. Mu ne dafa nekkoon ci ñoo ay àndandoowu ku ñuy wax Ashaqiqil Balxi, yàlla na yërmande Yàlla nekk ci ñoom ñaan ñëpp. Mu ni benn bés nag Ashaqiqul Balxi laaj Xaatim ne ko: ànd nga ak man ci 30 at, lan nga jëriñu ci suñu kàndoo gi? Mu ni ko: jëriñoo naa si juróom-ñetti xam-xam, juróom-ñetti njëriñ. Mu ne te yooyu doy nañ ma, te njortu naa ne sama réussite ak sama mucc dinaa ko ci amee. Shaqiq nag di ko laaj naan ko: yan la yooyu ngay wax ni juróom-ñett yi, yan la? Léegi dañuy def bés bu nekk yépp ñu jël ci benn ci njëriñ yi nga xamante ni Xaatimul Asam jëriñoo na ko ci Ashaqiq al Balxi. Mu ne: alfaidatu al ula anni nadartu ila alxalqi fa raaytu li kullin minhum mahbuban wa macshuqan yuhibbuhu wa yacshaquh, wa bacdu dalika almahbubi yusaaxibuhu ila maradi almawt wa bacduhu ila shafiri alqabr, thumma yarjicu kulluhu wa yatrukuhu faridan waxidan wala yadxulu macahu fi qabrihi minhum axad. Fatafakkartu wa qultu: afdalu mahbubi almar'i ma yadxulu fi qabrihi wa yu'aanisuhu fiih, fama wajadtu gayra al acmaali alsaalixa fa axadtuha mahbuban lii litakuna sirajan lii fi qabri wa tu'aanisani fiihi wala tatrukani faridan. Mu ni njëriñ li njëkk ci juróom-ñett yi mooy kani man Xaatimul Asam seetantal naa mbindee fii, ma gis ne ku nekk ci ñoom rek am nga koo bëgg, am nga koo sopp, waaye tamit am na koo xamante ni moom nga def sa idole. Waaye ñenn ci ñii ñi ñu bëgg dañuy ànd ak ñoom rek ci mbégte, wala dañuy ànd ak ñoom rek ci wérgu yaram. Bu demee ba feebar ñëw wala naqar ñëw wala ñàkk ñëw rek ñu bàyyi leen. Am ñoo xamante ni dinañ ànd ak ñoom ba keroog ñu leen di duggal ci seeni bàmmeel, waaye gisuma kenn ci ñooñu ñi ñu bëgg wala ñi ñu sopp kuy ànd ak ñoom ba dugg ak ñoom ci biir bàmmeel yi. Mu ni nag ci laa delloo lépp, ma bàyyi leen, ma xam ne amul dara luy jëriñ doomu aadama lu dut loo xam ne dana ànd ak moom ci biir bàmmeelam, doon wettalam, di ko nemmeeku, di ko leeralal yoonam. Mu ne ci loolu ci laa xalaat, wa qultu, ma wax: afdalu mahbubil mar'i ma yadxulu fi qabrihi wa yu'aanisuhu fii. Ma gis ne ki gën a nekk xaritu nit dëgg daal mooy koo xam ne dana ànd ak moom ba ci biir bàmmeel, mu nekk wéttalam ñeel ko. Mu ne fa ma wajadtu gayra al amali saaliha, ma xool ba xool daal gisuma dara lu dut jëf-jëf ju baax. Loolu rek moo mun a loolu doomu aadama Ànd ak moom ba keroog muy dugg ak moom ci biir bàmmeel. Mu ne nag bu boobu ci jamono yooyu ci laa jël jëf ju baax, def ko mu nekk sama wéttal, def ko mu nekk sama xarit, pour mu nekk lumière ci sama tomb, waaye tamit pour mu nekk sama wéttal ci sama bàmmeel. Kon tey mën nañu wax ne sagesse jour bi mooy que ne nit ki, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, képp koy bëgg rek bëggee ko ndànk, ndax mën na nekk sa noon suba. Képp koy bañ tamit bañee ko ndànk, mën na nekk sa soppe suba. Kon képp koy bëgg ak lépp looy bëgg rek, na nga ko bëggee ndànk, na nga xam ne njëriñam ak loram amul sax, wala même bu amee bëriwut, ndaxte nit ki di koy jëriñ suba yowmal qiyaam mooy liggéeyam yu rafet, jaamu yàllaam yu baax, waaye li koy lor mooy ñàkk liggéeyam ak ñàkk jaamu yàllaam. Kon bu ñu xoolee ci leçon yi passé yépp, mu ngi ba tey ci nit ki na jëf jëf yu rafet, te sax mu bañ a sukkandiku ci jëf yi. Téere bi ñuy wax Xikam bu Ibnu Ata mu ngi ciy wax ci première xikma bi ci nekk, première sagesse, mu ne min alaamati al ictimaadi ala al amal naqsu rajai inda wujudi zalal. Min alaamati al ictimaadi ala al amal, bokk na ci melo yuy wane ne nit ki dafa sukkandiku ci jëfam waaye sukkandiku wut ci Yàlla, mooy nuqsaanu rajaa inda wujudi zalal, mooy wàññeeku njortu ci Yàlla ci bu defee bàkkaar. Te Baay Ñas radiallahu anhu waxoon na ne maasiyatun tuurisu zillan xayrun wa taatun tuurisu kibran sharrun. Mooy Yàlla goo xamante ni dalay jural nga dellu, nga ragal ci sa bopp, nga tuub jëm ci Yàlla. Mu ne mooy Yàlla boobu de, bu yeboo nga xam ne baax na, ndax baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al azab li Alquran di wax. Yenn saa yi nga gis loo xam ne nii nii rek ni muy feeñee day duroog lu bon, fekk lu baax la. Waaye yenn saa yi nga gis loo xamante ni apparence bi day fekk day nduroog lu baax, fekk ci biir lu bon la. Kon jaamu Yàlla, apparence bi lu baax la, waaye bu fekkee ne yow boo jaamoo Yàlla da ngay jàpp ne yaa gën ñëpp, wala boo jaamoo Yàlla da ngay jàpp ne yow kat ku texe nga, nit ku baax nga, nitu Yàlla nga, na nga xam ne sa jaamu Yàlla boobu noonu musiba lay nar a doon suba yawmal qiyaam, ndax Yàlla buggul kuy gis jëfam, buggul kuy gis boppam. Waaye mooy Yàlla ci zaahir nii lu ñaaw la, waaye bu fekkee mooy gi jural na boroom ci mu rus, jural na boroom ci mu rëccu, jural na boroom ci muy tuub di tiit ci boppam, na nga xam ne loolu lu màgg la, te loolu rek la Yàlla sax bëgg ci jaam bi, mooy jaam boo xamante ni day ñaan Yàlla, di tuub, di toroxlu, di suufeel boppam ci kanamu Yàlla. Kon loolu moo doon suñu sagesse du jour. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba subaak jàmm.